Abdou Bara Dolly, li Wolof Njaay di wax rek, ku ñu seen sa gémmiñ di nàcc doo ko jàmm, aw ay rek ngay mën a wax. Li muy wax lépp teg ko fenn. Man salaire mois bii, man août bii fay naa ko bu yàgg. Te li ci gën a kéemaane sax mooy salaire dañ ko teel a fay ren, dañ ko teel a fay le 26, fekk nañu viré salaire yi. Kon kuy viré salaire te wee de kooko amul déficit financier, ñàkkul xaalis. Loolu ay wax la, amul bu amul genn.
Nee na France a fay.
Ay France fayu dara, ay wax rek, ay wax lay wax, képp da koy wax. Député yi dañoo am une autonomie financière, seen xaalis lañ yor. Peut-être problème de procédure la fële au niveau de leur questeur ba jotaguñu seeni salaire, mais du ci état bi. Xam nga ne li ma lay xam nga ko yow. Assemblée ko war a hôtel budget pour son personnel, fonctionnement, investissement. Budget boobu nag ay procédure lay jaar pour génn. Loolu rek moo war a yeex, moo tax jotuñu ko. Waaw, waaye salaire yi ñu ngi koy fay. Réew mi am na xaalis. Nous avons la confiance des bailleurs de fonds. Bailleurs de fonds yi jox nañu suñ cër, gëm nañ ñu, ñu ngi liggéey Sénégal dañ ko war a liggéeyee. Def nañu les réformes économiques yi nga xam ne moom la yoon laaj. Ñu ngi liggéey Sénégal, problème amu fi. Cheikh Bara Dolly du wax jàmm mukk. Cheikh Abdou Bara Dolly, mais di xalif général bu Serigne Abdou Khadre, li mu wax muy Serigne Cheikh Abdou Khadre Mbacké, mais leer na, gërëm na Macky Sall, wan ne ko ne gàcce ngaalaama, li nga def ci mag gis nañ ko, sant na ko. Kon waxi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly jooju wax ñoom ñoruñu. Tey nag c'était pas le moment. Ñun dañoo ñëw di màggal si, ñëw ñu pour dàgga sante, ñëw ñu pour xuloo. Ñun Serigne Touba moo ñu yëkkati. Moom nag bu dee ne fu mu taxaw, keppaar gu mu taxaw, keppaar Serigne Touba gu mu taxaw, xastaateeg wax rek la fa nekkee. Ñun ñëwuñu foofu. Ñun xam nga fu ñu nekk, xam kon mooy Serigne Touba. Saa bu ñu toogee jox ko cëram ba mu mat sëkk, na ci la ñu war a nekk. Macky Sall gàcce ngaalaama.